Daan pexe yooyu la war a indi si làmb ba daan. Mais ñaamu ndaw la làmb mënta baal ba adu suule day jeggi jeng yi pour ñëw jàpp kii du ma ko daan ndax xam la ma doon loolu Lamine. Moom lu mu incarné si làmb la.
Waaw waaw.
Ak loo bu mu bëgg a dugg ak booy mu bëgg a dugg lu ñuy def. Tey presque am àdduna suule mu dagg jeng yi ñëw dox sa kaw.
Mais nag buy dagg jéngi ne tirer leçon ci mbay guy gi ak kay de.
Non, Tapha Mbeur dalul ngaaka.
Waaw, na tirer leçon ak ñang baalo de.
Danañ ci ñëwaat léegi incha allahu rabbi.
Mbay guy gi ak ñang baalo am na nu mu demee.
Xam nga boo seetaanee Tapha Mbeur Gamou Gueye nga xam ne kii jegewul ngaa père Pala xam ne mais Tapha Gueye Tapha Mbeur Gamou Gueye da ngaa négocier ba génn sa làmb ji. Te ndax jekkul woon.
Dinañ ci ñëwaat. Dinañ ci ñëwaat incha allahu rabbi. Ñu ngi waxtaanee saison bi ni mu tëjee, waaye boobu ci boobu nag bàyyi yónnee na ay affiche am li nga xamante ni mu ngi koy waajal ci saison 2026 2027 bi. Vraiment mu nekk ay affiche yu garaaw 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 garaaw, ndax mu ngi war a tijji saison le 29 novembre. Boo ma ko joxee tamit ñu jël le 29 novembre.
Loolu lu teel lay
Ah non, octobre la war a tijji. Mais nag man problème bi xam nga bàyyi.
29 octobre.
Waaw,
Le 11 octobre bii bàyyi.
11 octobre.
Est-ce que duñ ko yóbbu le 17 octobre?
Kon moom mooy ubbi làmb ji.
Attends, attends père, parce que le 11 octobre dafa jege le 10 octobre.
Le 10 octobre.
Lamb Canada bi.
Ah, Canada. Nga dëgg de.
Bàyyi lamb ji, il faut nga def ko kon le 18 octobre.
Kii kan ak kan la?
Talfa.
Wala nga def ko le 4 octobre.
Talfa Mor Kankang.
Waaw, le 4 octobre.
Talfa Mor Kankang.
Wala le 18 octobre.
Ndaw Combat bu rëy.
Ah père, loolu déglu li ma wax balaa ñuy wax ci combat bu rëy bi, dama ne Combat bi le 4 octobre.
Maa lay déglu, waaw.
Non, Combat Beuz ak Baye Ndiaye moom mun noo dend moom.
Waaw, le 4 octobre wala le 18 octobre.
Waaw, loolu yëpp mën na ne parce que calendrier bi yaatu na te saison buy ubbi la. Te ku nekk xam na ni mois d' octobre ci la làmb di ubbi, ci la ñuy renouveler licence yi, ci la ñuy def lépp, te octobre soreetul.
Bu jógee
Kon suñu waxtaanee, man jàpp naa ni war nañu mën a décanter. Ñii def lii, ñee def lee, te du yàqal kenn dara.
Benn une semaine. Bu jógee foofu Bu ñu jógee foofu nag, la ilaha illallah, combat bu garaaw bi.
Kon loolu mi ngi suñu kanam.
Man ñi ngi wax sax ay combat le choc des couronnes, mais man Ada Fass Balla Gaye numéro 2 man mooy
Loolu nag mooy njar ndéem.
Gis Ada temps yi mi ngi am doole de.
Xam nga lu tax muy njar ndéem? Xam nga lu tax muy njar ndéem?
Gis ngeen ko wala gisu leen ko?
Aada.
Nga bëgg a yëngal wala?
Aada Étoile montante la, maanaam xale bu ñëw la di yéeg.
Xaaral ma yónnee la ko. Waaw.
Ba pare dañu gis ni bi mu lukkee ko ci biir génération am, dafa am facette yu bees yu mu indi.
Waaw.
Aada ku ne xamoon na ni mbër la moo xam ne day mbotti, mbër la moo xam ne mbëri tànk la, mbër mu wet la, mais bi mu demee ba ci biir dafa changé style, maanaam di jëli. Léegi nag mbër mi bu fekkente ni mi ngi bëri ci wetam ak tànkam ba pare boole ci di jëli, day commencé dégg waada.
Lamine boobu envoyé naa la ko.
Te gis naa ni yokk na ci kàttan, yokk na ci mental, te bëgg na combat bi, ndax Aada bi mu jëlee combat bi ñëw tabaski ci fii, 3 jours la fi def, delluwaat Paris. Te man ak Lamine mi fekk nañ ko Paris, fekk na mu taxawee ak na mu toogee, ñu xam ne Aada mi am na mu bëgg même ma ñëw.
Père Pala.
Mi ngi bëreeg nag koo xam ni.
Balla Gaye
Non, man bëgg bu la analyser gun combat denc ko.
Ma denc ko.
Waaye mais am na loo doon wax ci Balla bu amee doole gaynde.
Dama daan wax ni Balla Gaye bu amee doole golo ak ñetti nawet la, maanaam il est capable.
Golo.
Balla tollagul fu mu war a bàyyee làmb.
Ah déedéet.
Xëy na mën nañ ni dafa amoon ay jafe-jafe ci yaramam. Kon su demee ba si ba gisaat boppam, jàpp ni war na mën a bëre si, su liggéeyee li mu war a liggéey, mel ni mu war a mel, amul ku mu mënul indil jafe-jafe ci làmb.
Maam ngay jox ma vidéo bu pare, waaw.
Moo tax Combat la boo xam ni Baye Ndiaye combat bu neex la tëgg.
Loolu le 29 novembre.
Le 29 octobre novembre.
Waaw.
Loolu dafa tegaloo. Loolu nag combat bu metti la, combat bu neex la boo xamante ni mën naa ni li ñu pertoon ci tëju tey saison bi dañ koy daju dabu ji.
Damay ñëwaat ci yow léegi bu vidéo bi. Waaw, mi ngi ne vidéo baa ngi ne. Aadaa ngi ne, Aadaa ngi ne.
Kan la? Xam nga moom laa la wax, nee naa la. Aada dama ko gis li mu manqué woon mu am ko. Mooy suuf. Suuf ak ay wet, maanaam ay xotti xotti taatam.
Ay toogu.
Yooyu toogu yi da ko liggéey ba mu baax fi ñu toll nii. Te loolu amu ko woon. Te nee naa la mbër muy yokk waaye bu ma rey. Mbër muy yokk la.
Mais père
Mbër muy yokk la. Aada combat bu mu jógee.
Pala.
Déglu ma ñëw rek. Combat bu mu jógee bii ñëw day fekk mu gën a baax. Waaye combat bu mu jógee tamit état de forme bi ñu indi day gën a baax. Beneen bi ci topp, bëre bu mujj bii mu bëreeg Eumeu Sène, ku ko sóoraalewul doo nit, ndax Eumeu Sène day ndaanaan, day bërekat ba pare. Diggante bi mu daanee Sa Thiès ak bi mu bëree Ada Fass soriante wul lool. Kon am na foo xam ne bu ko fa Aada yóbboo ba mën a am ci moom dara.
Tega sa baaraam.
Ku bàyyiwul xel Ada Fass doo nit. Waaye nag mi ngi bëreeg golog ñetti nawet. Nee naa leen daal bu fekkente ni mi ngi ci li mu war a nekk, tool bu mu dugg da koy yàq.
Nga ne Ada.
Terewul ne loo Balla Gaye de.
Kon yow lii sax yëngalu la. Kon pareegul nii.
Ah, na liggéey.
Li mu yor ni mënta daan Balla Gaye.
Lii.
Waaw.
Booy bu ko waxati mukk.
Non, Abu connaisseur la.
Non, kii du connaisseur, day fooy am Xelam.
Non. Fooy xel.
Sam xel.
Ada Fass bu Balla Gaye toogee bu Balla Gaye bu toogee ba Balla Gaye bu toogee sa xelam di dutee ci ak Ada Fass.
Booy
Waaw.
Ma ne ko kon mbër tekki na.
Attention, lamb la nag.
Jot nga pour Déet.
Attention, lamb la nag. Lamb la.
Pexe yi ñu def tegal Eumeu Sène ba daan ko, duñ pexe kenn ñu ko tegal ba duñu daan de.
Ah, Eumeu Sène.
Ay pexe lañ ko tegal daan ko.
Eumeu Sène nga wax.
Eumeu Sène bu Ada Fass kese de.
Eumeu Sène fu mu jaar ak
Eumeu Sène li mu bëre la bari ci lamb jooju. Xeex bi bari lool ci ko dem. Balla Gaye du mbër yooyu de. État la.
Yow ci ay pexe nga nekk. Dama ni Ada Fass
Donald Trump. xam nañ ko.
Nga ne kii.
Ci ay pexe la nekk.
Déet, xaaral rek.
Li ma lay wax mooy Balla Gaye képp ku ànd ak moom, képp ku ànd ak moom,
Ada Fass mii moo la Balla Gaye du Eumeu Sène du ñii du ñële.
Képp ku ànd ak moom da nga koy wax ni ko demal nga liggéeyi, aller au travail.
Non, loolu moom Loolu moom mu ngi ci.
Balla Gaye.
Waaw.
Parce que état de forme yi nga xam ne moom la indi ci combat mi mujj yi, du combat bu état de forme yooyu ñoo war a bëreek Ada Fass. Man ñoom ñaar ñëpp samay mbër lañu, samay nit lañu, mais bu ma dee analyser nag du ma waxi par parloo, damay wax li nga xam ne moom moo war a am. Ada Fass mii bi muy daan yenn moroomam yi, amul jàppale, nekkul ci ay loxo, kenn encadré wu ko, da doon dem nii rek aveuglement.
Dese woon na sérieux aussi.
Mais dese woon na sérieux, mais boo ko gisee nii muy liggéeyee ci milieu professionnel, di nga xam ni kii am na fu nu ko teg.
Père.
Te li muy liggéey teg na ko ci yoon.
Père, kii suñu booy la, kii ñu la doon topp ci làmb.
Balla Gaye nag, li ma la ci doon wax rek moom laa la ci nee naa la bu nekkee ci forme, kenn mënu ko tëkkale kenn.
Kii moo toog ci plateau Balla Gaye, papam la ci bëre. Père,
Aywa père, paasal kii nag.
Père.
Paas naa ko.
Aywa.
Jël.
Ada Fass mii suñu booy la ci làmb.
Père yedd na la nag te yëgoo ko.
Mënul def lu ñu jaaxal ci làmb. Bi mu toogee ci plateau bi, lu mu wax mooy Balla Gaye sama papa la, du ma bëre ak moom. Mu dem ba ci biir ñu njatt ko.
Loolu waxi mbër la.
Waaw, xaaral ma ñëw rek.
Yow.
Ñu dem ba ci biir ñu njatt ko, mu ne jox leen ma avance Déet, waaw, xaaral rek.
Li la am di wax naan la yàggoo ci làmb mi
Non, wax ji mu wax ñun, waaw, loolu daf ñoo tere nelaw.
Waaw.
Ada Fass mi daf ñoo tere nelaw ñun.
Yow moom bu la Ada Fass, bu la Balla Gaye dégloo, làmbam dana yàqu.
Ah, lu tax?
Parce que waxi par parloo ngay wax, te ñun waxi xam-xam la ñuy wax.
Man Balla Gaye laa faral.
ak grand contre petit.
Loolu Balla Gaye moom Ada Fass mii.
Loolu nag Non, waxal li war a am.
Déedéet.
Logique.
Ada Fass maanaam du
Waxal logique, bu la Balla Gaye dégloo du entraîné Te xam naa ne sax du la déglu yow.
fi ngeen ko bëgg a teg ci làmb. Ak ajal bi ñu koy ajal nii ci làmb nii.
Ah.
Ndax Eumeu Sène bi mu fekk daan ko. Ay pexe ngeen teg.
Ay moromam ñan ñoo ko teg?
Ay pexe la nit ñi teg ba daan Eumeu Sène.
Yan nit ñoo ko teg?
Ay dugub Waaw, léegi nag Ñooñu noonu nañ ñëw, ñu ngi leen di xaar ci combat bi.
Moom ak i mbokkam ñoo préparé ñoo bëre seen combat.
La combat bi xam nga egseegul, code lañ ciy def.
Combat bi léegi mag si de. Combat bu des 4 mois nga naan.
Combat bi yegg Yow li ngay wax da nga koo maîtriser.
Billaay, code lañ ciy def.
Yow
Combat bu des 4 mois.
Ada Fass tere ñu sax nelaw.
Waaw, ki lay woo tamit moom na xam ne yaa ngi
Kenn woowu ma, damaa dégg fiiw ji kii la. Moom mii la.
Non, du man de, Yow la de.
Yow la.
Noo gisee Combat bi, kii état de forme bi ma naan combat bi sax.
Ji rek laa dégg.
Non, nice, liggéey na li la làmb di jooy si moom. Ada làmb nga bëgg. Làmb day jooy si moom état de forme, làmb bëggul gis Ada di caaxaan quoi. Jàppal Balla Gaye si carrière am, mun naa jàpp ne mi ngi doog am combat quoi.
Déet waay.
Am Ada Fass mi.
Ndax Balla day retard carrière, day retard carrière ba làmb bu bees. Xam nga Balla amul lu mu fi def. Balla lu mu fi defaat rek defin la. Def na lu ne si làmb. Mais day toll foo xam ne si làmb da nga retard carrière bu bees, te dafa nekk si retard carrière bu bees. Tey ay rakam lay bëri seen. Tey te booy yi nii si Sa Thiès lañ teg bët, moo yor roi bi. Te Balla Gaye moo war a nekk guddi ñu toll ni barrage Sa Thiès. Kon Balla Gaye liggéey ko war. Xam naa ne Père Pall lu muy wax Abou Sefa dëgg la de. Balla Gaye bu la dégloo entraîné de. Am na combat de.
Balla Gaye moom mu ngi ci entraînement.
Am na combat nag.
Balla Gaye mu ngi entraîné de.
Boo ko déggee nga ne ko am nee na Balla Gaye am nga combat.
Mu ngi ci làmb ji de.
Serigne Mbaye.
Ada Fass am na combat de.
Le 29 novembre.
Balla Gaye daal.
Billaay, Ada am nga combat.
Man li ma ci.